Delsi waxtaan ak yéen ci genn garab gu am solo te bari njariñ lool te bari ay wéradi yu muy faj. Waaw, te moom garab googu léppay faj. Waaw, jëmmi gàncax bi, jëmmi ñam wi, jëmmi xob yi, jëmmi doom yi, léppay faj. Moom docteur la bu Yàlla yónni, moom docteur spécial xam ne Yàlla ko yónni. Bu ko Yàlla yónnee tamit da koo jox ay jumtukaay yu bari yu ne ci moom. Waaw, ndax ñam ni nga xam ne noonu la ñam wi mel ci ay njëriñ, doomam yooyu noonu la mel, xobam yooyu noonu, léppam noonu, mu mat sëkk nag. Waaw, moom docteur bu Yàlla yónni la, ndax dafa am benn waay bu feebar, feebar bu metti ba jéggi dayo, te kooku ab yonent la, ñu ko wax Yunus Ibnu Mata. Yunus Ibnu Mata, Yàlla yónni ko fële ca dëkk bañ doon wax Ninawa ca côté Irak, muy woo nit ñi di leen jëme ci Yàlla. Kenn nangu koo wuyu, mu ne leen Yàlla dana leen mbugal. Nit ñi ne ko kañ la mbugal may ñëw? Mu ne leen suba. Ñu xëy suba gisuñu dara, nit ñi di ko saboote. Wala qad istuhzi'a bi rusulin min qablika, di ko saboote rek, di yàq deram. Loola bam xatee ba xat, mu génn di daw dugg ci benn bato. Ba ñu demee ba ci digg géej ga, ngelaw li bari lool, bato bi nar a dugg ci suux, nar a suux ci ndox mi. Benn kàng fure làbbe nasaraan bu fa nekkoon leen dafa am benn jaam buy daw sàngam, nañ ko tegoo bant ba xam kan la. Ñu tegoo ko bant, bant ba rot ca kaw bopp Yunus alayhi salaam. Gaa yi jël ko dugal ko ca ndox ma, aw jën wann ko dem ba ca taatu géej ga, mu tëdd fa. Jën ñu tudde xóot. Waaw, mu nekk fa nag. Ba nga xamee ne dem na ba sabal sunu borom nag, ndax yëg na ne wartoon daw, jën wi ñëw ba ca tefes ga mu gàq ko, mu tawat lool, ndax ci biiru jën wi mu nekkoon tawat su metti. Ku Yàlla masu yónni rek sonn nga, balaa kenn am Yàlla daa sonn. Waaw, te waxtu wooy woote jëme ci sunu borom, lu ne danga ko daj. Waxtu woo bëggee jàmm, bëgg a dox ci li Yàlla digle, lu ne danga ko daj, lu ne danga ko jànkuwanteel. Waaw, mu feebar feebar bu metti, tëdd, mu téngal benn cër, yaram wépp nga tàng jër di metti, foo laal muy metti. Waaw, ma nga sol benn abaaye bu weex am ay rëdd. Waaw, amul kenn ku ko dimbali, gisul nit, gisul dara, njaa al yi rek a fa nekk te mun ñu ko dimbali, dara dimbali ko, du nit, du jinne, du malaaka. Sunu borom nag bëgg koo reewli, mooy dimbali ko, sowe ko. Moo tax mu wax ci Alquran ne: wa inna Yunusa la min al mursalina is abaxa ila alfulki almashuni fa saahama fa kaana min almudahadina faltaqamahu xuut wa huwa mulim falawla annahu kaana min almusabbihina la labida fi batnihi illa yawmin yubxasuuna fa nabasnaahu bilxaraai wa huwa saqimun wa anbatna alayhi shajaratan min yaqtinin. Gis nga ko, naajoo ngoog. Su borom nee na ma yónni benn docteur, waaw, ñu koy tuddee naajo, saxal ko muy ak garab. Loolu automatiquement la, ndax moom isa arada seen ay yaqulu kun fa yakunu, su bëggee lu nekk rek day nekk fi saasa. Su borom nee ma saxal garabu naajo, keroog la garabu naajo njëkk sax. Waaw, ndax ulamaawu tafasir dañoo wax ne nii waane nga fekk naajo ay weñ toŋ ca garab gi. Waaw, fii lay nekk di law rek, mais léegi naajo day law ba nekku garab rëy lool. Boo demee ci yeneen gox yi, seen suuf yooyu, da nga fay fekk garab yoo xam ne bu ne leen naajo sax da nga naan déedéet. Doomam yooyu tamit nu ne la mën a toll, comme ñun ñu ngi koy gisee fii, doom yi mën naa ëpp loola. Doom bi mën naa dem bay peese 1000 kilo, 1000 kilo. Da nga gis benn doomu naajo bu koy peese, mën naa rëy de. Su borom ne ma saxal garabu naajo su fee nag ngir benn weñ bañ koo tong, te ker googu jëmmi ker gi rek dafa baax. Waaw, xobam yooyu rek di la tiim dafa baax. Tey bariwaan ay mettitu bopp yu dal nit ñi, suñu jëloon xobi naajo, xobi kii bi, takk ko ci bopp bi rek, xeetu mettitu bopp boobu mën naa deñ. Dafa bari ay xeet yu baree baree bari yoo xam day faj. Njariñ yooyu ci nekk nag, baax gu mu baax ak xeetu wéradi yu faj yu bari, moo tax sunu borom saxal garab googu. Bam ci fajee yonente boobu mu yónni woon, ci lañ xamee ne yeneen yu baree bari da koy faj. Waaw, loolu jamono ji ñu toll, borom xam-xam yi gis nañ ci yu baree bari yoo xam ne ci ay gëstu, teewu nag lu ñu gëstu gëstu teewu des na lu bari.
Jàngale tey ñu bare ngi xëy wuti hôpital ngir ay wéradi yu leen jaaxal, dem di fay warnaas yu seer te bàyyi seen kër lu leen di faj, bàyyi ca marché ban jàkkaarloo lu leen di faj, bàyyi ca bool ba lu leen di faj, mooy naajo. Surtout doom yi ñu tuur noonu, nga xam ne tey da ngay gis ku jënd naajo sax tuur doom yi, te fekk na doomam yooyu. Waaw, jaaxle yii àdduna toll tey ci xeeti wéradi day lu ci bari doom yi da koy dindi, mën naa lépp sax lay faj. Waaw, kon moom naajo place boobu la am ci alquran, ci waxi sunu borom. Waaye tamit naka noonu ci wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moom mooy docteur bu mag bi tamit daf koo jàngale. Borom xam-xam yi wax nañu ne naajo mooy lu yonente bi gënoon a bëgg ci xeeti ñam yi ñuy jëfandikoo. Waaw, ci lañ mën a xam naajo. Waaw, moom da ko bëggoon ba bëgg ràññeeku. Waaw, Anas dafa nettal ne benn waaye dafa invité yonente bi. Waaw, benn ñawkat, benn tailleur. Waaw, kon téere foofu moom am nañ fi histoire, tudd na leen fi. Jox ko benn ndab. Anas nee na maa ngi seen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndab la bari na ay lujum lool, waaye moom muy tànne naajo ja rek. Nee na bisub keroog laa bëgg naajo ba nii. Waaw, kon lu yonente bi bëgg rek jar na bëgg, ndax la ci nekk ay njëriñ, ndax ñoom dañoo xam mbir mu nekk la tax Yàlla bind ko. Kon loolu jar na nit ñi fonk naajo. Limaamu Nawawi nettali na, wax na ne benn sàmm invité na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jox ko ndab, waaye ne la lujum yi di bari bari, naajo ja rek la yonente bi doon topp alayhi salaatu wasalaam di ko jëfandikoo. Waaw, lu bari ay xeeti njariñ la moom naajo. Waaw, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas na koo dénk sayyidatuna Aïsa umul muminin. Waaw, ne ko yaa Aïsatu, waaw, isaa tabaxtum xidran fa aksiru fiihi addubaaw fa inna tasudu qalbal asin. Waaw, su ngeen di toggati na naajo ji bari. Loolu nag xum ba xam gaa yi ñeme nañ ko wax seen aawa ñaareel yi, waaye daal xam naa ne yonente bi moom dénkoon na ko sayyidatuna Aïsa ne ko su ngeen di togg na naajo ji bari lool. Waaw, saa bu ngeen taalee di togg rek na naajo ji bari. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko day dindi njàqare. Xoolal tey ci àddina njàqare yi ni mu bare, tiitaange yeeg jax-jaxe yeeg stress yeeg kenn xamul. Waaw, gis nga boo demee ci réewi tubaab bi, ay millions yi doom la ñuy wan Allemagne tey, millions yi doom pour mën a nelaw, ndax problème yu bari, seen bopp yi exancéré wu ci ay jafe-jafe. Waaw, mu ne ko su ngeen di jëfandikoo naajo day tax seen xol du tiit, du ngeen jàq, du ngeen jaaxle. Waaw, yooyu nag lu yaatu yaatu la. Kon moom gis ngeen place bi mu am ci alkitaab wa sunna moom naajo. Loolu nag lu baree bari la. Wala maaw tafasir dikk nañ ci lu bari ci wàllu googu, ci naajo yim ajoog turam yu bari yi. Gis nga dañ koy wax yàqatiin, ñi di ko wax alxarxu, ñi di ko wax addubaaw. Yooyu yëpp tur yu bari dafay tegtale njariñ yu bari. Waaw, ndax am na ñoo xam ne addubaaw boobu dañ koy wax jublu ci meññit mi, maanaam jëmmi li ñuy lekk. Ñi di wax alxaraxu jublu ci jëmmi doom yi, wala ñu jublu ci jëmmi garab gi. Yooyu yëpp dafay tegtale njariñ yi mu am. Waaye tey wéradi yu baree bari naajo da koy faj. Wéradi yi jaaxle tey jamono dafa da ko naajo da koy faj. Waaw, ak bari wéradi yu mi faj. Waaw, wéradi yi mi faj nag mooy yi may bëgg a tudd yëpp. Bu nit ki lekk naajo, suñu borom mën na koo musal ci wéradi yooyu. Waaw, mën na ko caa musal. Waaw, bokk na ci wéradi yooyu mettitu bopp yi nga xam ne chaque jour nit ñi di ko jàmbat, ñu di asudaahu nisfi wala shaqiqa, mooy yi nga xam ne seen genn wàll bopp mooy metti, wet gi ëllëgee wet gi metti, wala gis am seen bopp béppay metti. Nga gis saa bu yeewu rek seen bopp yi di metti suba ngoon. Waaw, am ñoo xam ne ngoon rek la seen bopp di bañ, am ñoo xam ne guddi moom ci mën a doon rek naaj da koy faj. Danaa leen wax ni ñu koy jëfandikoo. Wàllu tafliit yu bari, ñoo xam ne dañu bari ay lor fu mu toll di taf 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 tafli rek, waaw, seen gémmiñ di fees dell, da koy faj. Waaw, ndax taflit yooyu am na ci yoo xam ne sax suukar su baree koy waral, wala ñoo xam ne problème mu xëtër, te yooyu yëpp Naajo moom jafe-jafe xëtër wala génne suukar ci aw yaram, macha Allah. Waaw, ñi am problème mu biir nga xam ne lu ñu lekk rek seen biir daw wala ñuy indi jafe-jafe wala mu seen biir di tàng, dañuy jëfandikoo naajo. Waaye mettitu put yi ngay seen, waaw, bul yi metti ku ne koy ñu bare koy jàmbat ba ci dënn yi, naajo amu ci moroom. Waaw, ñi amee jafe-jafe yuur cerveau, waaw, yuur guy gaaw a tàng wala ñuy gaaw a nelaw, nga xam ne nelaw yoo xam ne kooku da nga xam ne kii daa am problème, wala wàllu crise yi nga xam ne jafe-jafe yuur la, waaw, yooyu yëpp naajo da koy faj. Problème mu bët yi tamit kasaalik, waaye rawat na prostate, surtout ñi nga xam ne dem nañ ba am 50 ans wala 60 ans, nga xam ne day dem ba àgg foofu pour dañ koy opérer, te yooyu yëpp bu doon jëfandikoo naajo rek wala doom yi, suñu borom musal leen ci. Waaw, wàllu néew kàttan ci néegu sëy yi tamit naajo da koy faj. Waaw, wàllu soj naajo da koy faj. Waaw, jafe-jafe noyyi tamit xam ne dañuy xat léeg-léeg pour ñu noyyi day am problème. Waaye jafe-jafe xol, waaw, am suñu ñoo xam ne seen xol day metti ñaareel, wala fu ñu lekk ndaw rek seen xol bi funki, yëpp naajo da koy faj. Problème mu res, jàngoro res yi nga xam ne bokk na ci jàngoro yi gën a dansé te gën a garaaw, naajo da koy faj. Waaw, wala ñi nga xam ne seen tànk yi dafay dagg, seen cati baaraam yi wala ci suufu baaraam yi noonu, wala ñi nga xam ne seen suufu tànk yi day tàng, wala ñuy jàmbat tànk yu metti wala tànk yu ruux di tàng, wala ñuy jàmbat ay oom yu metti nga xam ne day tàng wala muy kerej kerej yi wala dox jafe leen, naajo da koy faj. Waaw, naajo da koy faj. Ñi amee problème mu kilaa, waaw, nga xam ne ñaari seen yaram day diis gann wala kilaa bi am jafe-jafe ci segg wàllu deret ji, naajo da koy faj. Ñi amee tàngooru yaram, naajo da koy faj. Waaw, tàngooru yaram yii ngeen di seen, naajo da koy faj. Wàllu mettitu bëñ yi tamit, jafe-jafe bëñ, siiñ ak la ci aju, jëmmi jàngoro ji ci boppam moom la naajo di faj. Waaw, ñi amee problème mu tuur ndox, nga xam ne daanaka suñu tuur ndox day tàng wala muy yéex a ñëw wala muy ñëw ak a dagg ak a bàyyi, wala sax muy xeeñ di am nget di xesaw noonu, wala suñ safee tuur ndox buñ yeexee rek mu ñëw, yooyu yëpp naajo da koy faj. Kon yooyu muy faj dafa bari. Ñi amee problème mu karaw, naajo da koy faj, karaw guy ruus wala karaw gu gàtt. Waaw, ñi amee problème mu teint, ñoo xam ne seen yaram day xub, waaw, wala na seen yaram mel daal neexu leen. Waaw, day wàcce tamit cholestérol bii tey nga xam ne surtout bu bon bi. Waaw, ñi seen tension di yéeg kasaalika, ñi nga xam ne dañoo am problème lu ñu lekk mu rees, nga xam ne pour si ñam bi day yàgg seen biir te lu rees, naajo da koy faj. Gis nga problème colon yi, sa tur ma koy wax, butitu colon boobu nga xam ne mooy butit bi gën a rëy, lim mën a def dafa bari. Nit ki mën naa toog ab diir lu yàgg du dem wanag, tey lekk fekk dafay nokkos, wax nañu mën naa def 10 kilo yi desit ak ñett moom butit googu. Kon problème mu seer yi tamit naajo da koy faj. Gis nga wàllu problème mu nopp yi di riir di tàng, naajo da koy faj. Waaw, naajo da koy faj. Problème mu li ñuy tuddee hémorroïde, naajo da koy faj. Waaw, su ma nee problème hémorroïde mooy lépp lu aju ci hémorroïde rek naajo da koy faj. Waaw, xeeti wér yi ma tudd yépp daal, wàllu tiitaange, ko xam fu mu toll day gaaw a tiit, wala jigéen ñi nga xam ne dañoo toll ci diggante nga xam ne seen xel mi du toog, naajo day faj loolu. Ñi nga xam ne seen xel day gaaw a jax-jaxi wala seen fit day gaaw a dem. Problème mu tamit xel, gis nga garab yi tey yi docteur yi di liggéey nga xam ne moom la ñuy joxe ci hôpital yu mag yi pour muy faj wàllu xel, naajo lañ ko liggéeyee. Lu ci garab yi ca gën a baax naajo am na ca. Ñi liggéey ci wàllu xel tamit naajo dañuy jëfandikoo. Waaw, garab yi gën a baax ci àddina ñu koy joxe ngir wàllu xel, boo demee fekk ci naajo moom xel moom nu ci mel, dagg am xel ñawal ko neexal ko amu ci moroom. Waaw, yooyu yépp naajo da koy lijjanti. Waaw. Kon.
Yu bëree bëri yu ma tudd ci ay wéradi, naaj la koy faj. Waaw, kon ñu bàyyi ci xel. Moom nag jëfandikoo ñam wi benn, soo boole ko ci li ngay lekk, di ci ndékki, di ci añ, di ci reer. Fexe ba li ngay ndékkee di ko am, li ngay añee di ko am, li ngay reere di ko am. Waaw, yooyu yëpp. Wala ngay jëfandikoo jëmmi doom yi, surtout doom yi ni ma koy waxee. Waaw, surtout doom yi. Soo xëyee ne ñëpp sa loxo ba mu fees, nga sotti ci baraada, def ci ndox, baxal ba mu baax, nga xent ndox moomu di ko jëfandikoo, di ko naan ko par kaas, am ci kaas suba, kaas ngoon. Kaas boobu nga ci am, bu la neexee nga jaxas ci kuddug lem, boo amul lem te bu la neexee nga sotti ca tuuti suukar. Xeeti wéradi yii may wax, ku koy jëfandikoo noonu day wér. Rawat na nag ñi nga xam ne seen xol day faral di metti, waaye rawat na ñi am prostate, waaye rawat na ñi yëg néew kàttan ci wàllu néegu sëy, wala jigéen ñi nga xam dañ ci am ay jafe-jafe ak jafe-jafe bu man di doon rek, nañ koy jëfandikoo noonu. Waaw, nga jël sa loxo ba mu fees ci doomi naaj, nga sotti ci baraada baxal, wala nga tàngal ndox ba mu tàng nga sotti ko ci, ub ko tolloo 15 minutes, xent ko, di ko jël par kaas, kaas suba, kaas ngoon. Léegi te nga teqali ko jàngoro yi ma wax. Kon xeet yi mi faj bari na lool, danaa ci ñëwaat ci beneen vocal ba ci des incha allah ci kanam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokki Saatul Jislimi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu deesewaat ak yéen ci wàllu naajo bi ñu doon waxtaanee. Dafa mel ni son bu njëkk bi dafa daggoon. Kon ñi ngi woon ci naajo ak njariñ yi nga xam ne moo ci nekk ak xeeti wéridi yi nga xam ne moom lay faj. Ma tuddaat ko tudd bu gaaw rek pour fàttali ko ngir mën a continuer waxtaan wi, muy wàllu ñi amee jafe-jafe taflit, ñi jàmbat bopp yi metti, wala ñi nga xam ne bu nee bopp yi metti nag façon bopp man di doon rek ci la bokk. Wàllu biir, wàllu ñuy jàmbat put yu metti, mooy bëlëgu yu metti, ñi am problème mu cerveau, ñi am problème mu gis, ñi am problème mu prostate, moo xam bi dem bàgg ci ñoo ko opéré la, ñi am problème mu tuur ndox nga xam ne sax seen prostate demul nen, nga xam ne benn day ndox mi day dagg-dagge wala muy tàng wala muy xasa wala yooyu, ñi amee problème mu néegu sëy nga xam ne duñ njëg bànneex bu dee ci jigéen ñi, wala bu ñuy sëy day métti, wala bu dee ci góor ñi dañuy néew kàttan, wàllu soj, wàllu jafe-jafe noyyi, ñi amee problème mu xëtër, ñi am feebaru res ak ya caaju, ñi am feebaru bopp yi nga xam ne dafay tàng léeg-léeg wala muy metti genn wàll gi wala lépp di metti, ñi am problème mu tàngooru yaram nga xam ne dañuy am ay seen yaram li muy tàng dafay bari, ñi amee problème mu kilaa, ñi amee jafe-jafe ci wàllu bëñ, bëñ yuy metti wala siiñ muy dagg wala biir gémmiñ guy dagg wala muy am nget gémmiñ guy xasaw, ñi amee problème mu fàtte nga xam dañuy gaaw a fàtte wala fàttaliku yombu leen, ñi amee problème mu xol, feebaru xol ba feebaru xol yi jeex, ñi amee cholestérol, ñi amee tension buy yéeg, ñi nga xam ne buñ lekkee du gaaw du rees, day yéex a rees masalan, ñi amee jafe-jafe nopp nga xam ne seen nopp yi day upp di tàng di metti wala mu ñàkk dégg, ñi amee jafe-jafe sadiit, ñi amee jafe-jafe tànk yu metti wala muy ruux di tàng surtout suuf gi, ñi amee wóom yu metti wala dajoor yu metti wala ay tësën, ñi amee wàllu seere, ñi amee hémorroïde ak yeneen yi ci des, wala ñi nga xam ne dañuy tiit, wala ñi nga xam ne jigéen ñi nga xam ne buñ tolloo diggante day yàqu. Yii yëpp daal naajo da koy faj, da koy saafara. Bu dee ñi nga xam ne dañoo am wàllu problème ci néegu sëy yi, góor ñi nga xam ne dañuy néew kàttan, benn dañuy gaaw a yëg seen bopp, wala ñu am jafe-jafe sa ndox, waaw, ñu am seen ndox da du bari. Bu dee ñooñu ni ñu fajoo ci wàllu naajo, dañuy am doomi naajo, am doomi komkombar, am doomi xaal, lu ci nekk ñu am ci ab kopp, ñu dëbb ko ba mu nekk sunguf, ñu daal di ruyal suukar sotti ko ca lu yam rek, jaxase ko, di ko jël kuddu suba, kuddu bëccëg, kuddu ngoon. Loolu moom day daal di saafara ci kàttanu sunu borom subhanahu wa taala. Ñi amee problème mu ay picc kanam, waaw, ay picc kanam, Wala ay léget ci kanam, wala seen xar kanam dafa ñaaw, der bi ñu bëgg koo rafetal, ñooñu dañuy wut doomi naajo, ñu dëbb ko ba mu nekk sunguf, ba mu nekk sunguf, ñu jël ci lu tollu 2 kuddu bati ko, def ca diwu olif bati ko, waaw, diwu olif bati ko, di ko ci diw seen xar kanam, bàyyi ko lu tolloog 30 minutes, door ko raxas ak ndox. Léegi tey yooyu daal di deñ. Waaw, suñu amee sungufus doomi naajo dañ koy bati, dañ ci jël tolloog 2 kuddu rek bati ko, def ci diw olif, di ko ci diw. Suñ ko ci diwee bàyyi ko tolloog waxtu wala comme genn wàllu waxtu, door koo raxas ak ndox mu set. Léegi tey loolu daal deñ. Ñi am bëgg teint bu rafet, ñooñu tamit dañuy wut comme ci dañuy xeet naajo bi comme noonu ko gisee noonu, ñam wi lañuy xeet bàncul tolloog loo xam ne buñ ko diwee seen xar kanam mu daj ko. Waaw, comme tolloog digg kaas masalan, ñamu naajo wi moom lañuy bati, am ci tolloog digg kaas, boole ko génn kuddu lem gu mag, def ci kuddu lem gu mag ak kuddu meew. Meew mi su mënee am nag meew mi jógee ci amande mooy lawsu moo gën. Yooyu lañuy boole nag bàtti ko nag, diw ko ñoom tamit ci seen xar kanam wala fañ bëgg mu rafet, bàyyi ko ca ab diir lu tolloog 15 minute ba sax 20 minute, door ko raxas ak ndox. Suñ ko def suba ngoon, léegi tey yooyu daal di deñ. Bu dee ñi nga xam seen yaram dafa am ay léget nag te ñu bëgg léget yooyu deñ, ñooñu tamit dañuy ñamu naajo buñ ko battee dañ ci jël tollo 2 kuddu, boole ko genn kuddu lem gu mag ak benn kuddu ci sii lingom, maanaam paccal, jël lingom paccal ko ba kuddu gi fees ñu sotti ci. Waaw, boole yooyu jaxase ko ñoom tamit di ko diw ca fa am ay léget wala yu mel.